Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne seen programme Lutte TV. Tey nag ki ngeen jàkkaarlool, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté ci wàllu lutte simple, nekk amateur bu mag, waaye tamit nekk supporter bu ràññee ko ci Reug Reug, boo xamante ni tey ku wax Boucar rek da nga siy toftal Reug Reug. Ñu bëri sax daañu jaawale si Boucar yi, parce que Boucar yi xaw a nuroo. Tey Lutte TV seet si ko, fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Waaye avant dara rek dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñu ko seetaan si Lutte TV. Ñi naan ko Boucar l'espagnol, parce que fu ngeen gisee ay vidéo rek mënul wax ñaari baat te dugal si espagnol. Boucar, maa ngi lay ziar.
Waaw Boucar, sama tooma, maa ngi lay ziar man tamit, di nuyu mbokku internet yëpp, di nuyu mafia Reug Reug bi, li ko jiitee ci Leyti Sène, maa di seen ba ñi ci suuf Tafa Prési. Waaw, ziar ñëpp, gërëm Sénégal ñëpp, di leen naan kontaan nañ ci yéen, seen ñaan yeeg si nañ suñ combat ak Alain Ngalani bañ am ndam. Bëggee naa ñëpp, ziar naa ñëpp, di nuyu waa Jaxaaw.
Di nuyu waa Jaxaaw si. Tey ku ñi lay dégg te xamuñu la tey, maanaam boo ñu mënoon wax rek kan mooy Boucar John, tuuti rek, as tuuti si yow.
Waaw, Boucar John de, mën naa ne nit la boo xam ne nii Jaxaaw laa dëkk, xam nga ko, juddoo dëkk bu ñuy wax Njilaasem Njokel, jàngee fa, ñëw Ndakaaru comme ñëpp ni ko defee, ni ñu koy defee, ñëw jàngi si Ndakaaru, xam nga, nekk un homme d'affaires, nekk ménagère Momo Ngom, le fils de Babou, nekk agent joueur, waaw, nekk amateur de lutte simple, waaw, nekk tamit supporteru Reug Reug. Suñ nee supporter Reug Reug nag, su ma neexee sax ma ne man maay number one, waaw, ndax vraiment du tey daal, lu yàgg la, waaw.
Lu yàgg la. Yéen ñaar, ma bëgg a ñëw rek maanaam tey si supporteru Reug Reug bi tey, parce que tey c'était très rare nga gis tey maanaam tey sa séeréer buy supporter mbër boo xamante ni tey du mbëru séeréer ba pare nangu ci fës noonu. Te ku ne xam ne maanaam tey séeréer dañu si, surtout jamono yi nga xamante ni tey maanaam tey Reug Reug ñëw na di régner, am maanaam benn ampleur wala benn emprise bi mu amoon tey su lutte simple tey.
Waaw, tey xam nga lu ne rek dañu naan li ko yëngal a ëpp doole, ndax maanaam Reug Reug, man mën naa ne sax nekkatul man ak moom ngir nit ak supporter am, nit ak frère am la, nit koo xam ne lépp lu muy def wax la, lépp lu mu am bokk ak yow, xam nga. Kon kooku mënatuñu wax ne supporter la. Te tey comme li nga wax rek, dëgg la, ay séeréer lañ, dañoo nangu liñ doon, bëgg tamit séeréer yëpp, surtout mbëru séeréer yi. Gis nga, man amuma ak ñoom benn jafe-jafe, damay waxtaan ak ñëpp, di kaf ak ñëpp, comprendre nga. Mais Reug Reug, li ñu boole dafa bëri, ndax su ma nee li ñu boole dafa bëri mooy ginnaaw Yàlla, ménagère am MMA Leyti Sène, ku xam Leyti xam li mu doon ci man. Waaw, Leyti mën naa wax ne sama goro la. Kon kooku nekkatul diggante nit ak supporter am, nit ak mbokkam la. Te tey suñ demee ba yaayu Reug Reug di ma naan sama taaw, kon loolu du ay caaxaan vraiment. Waaw, mbëru séeréer yi tamit métti woon na lool nag. Premièrement bi ma gisee ma nekk séeréer di supporter Reug Reug, nangu ci fës, métti woon na, mais dama ko doon gérer à ma manière. Nan laa ko doon gérer? Ay temps sax da nga daan ñëw toog di seetaan, ñu ne eh, booyu Reug Reug baa ngi noonu, xam nga, saaga mën nañ saaga, mais soo saaga waan damay xool nit sa ginnaaw. Comme man joueur nawetaan laa woon Jaxaw, ñëpp xam ma. Su ma xoolee sama ginnaaw rek, foog ma gis ku ma xam, soit nga xam ma ci terrain yi wala nga xam ma ci sama liggéey, ma nuyoo la làkk séeréer, yow da ngay déplacé wu. Noonu laa ko gérer ba yegg si fi ma yegg si vraiment, waaw.
Ma bëgg na xam rek tey maanaam tey relation bi, maanaam naka nga koy dundee ak moom par rapport ak tey sa liggéey, sa métier. Koo ne wax mu ne Boucar bu Reug Reug buy bëree doo am jàmm, bu amee combat doo am jàmm. Mu jóboon nag MMA doon bëre ak Alain Ngalani, combat boobu noonu tey, ndax personnellement amoon nga si yaakaar?
Waaw, xam nga chaque fois rek da ngay naan nit moom, sénégalais yi xamuñu woon Reug Reug, mais commencé nañ xam Reug Reug, ndax suñ demee ba Reug Reug monde entier commencé koo xam, même ku ko xamu doon tamit di nga xam, comme li Olof Njaay di naan bañ bañ nangu. Waaw, ndax tey Alain Ngalani dëgg la, champion la, mais ñun xam nañ li ñu am, te xamoon nañ ne baat ak tontu lay doon, ndax nit chaque fois damay naan gars yi Reug Reug mooy borom ñetti amigo yi. Gars yi ne ma lan mooy amigo? Ma naan leen borom ñetti xarit yi, mooy maanaam lutte simple la xaritoo, xaritoo lutte avec frappe, xaritoo MMA. Kon nag Reug Reug mënul am li mu am ci lutte simple. Alain Ngalani même su dàqoon dóor ci monde bi tamit, xamoon nañ ne combat boobu moom su jàppa suñ dalantee rek mu jeex, waaw.
Ñu jógee foofu noonu tey mu am koo xamante ni tey brésilien la, di def benn sport jiu-jitsu, nekk sport boo xamante ni tey Sport la boo xamante ne maanaam tey de combat la bu soxor boo xamante ne nit ki balaa nga koy gën a mën a maîtriser sax mu féete la kaw, ngeen nekk suuf wala ngeen yegg terre mu nekk daal sport boobu tamit. Est-ce que kooku tamit am nga si combat, am nga si yaakaar wala am nga si yaqin?
Mooy Marcus Almeida, je me rappelle tur bi su fekkee juumuma ci, moom lañ am troisième combat. Waaw, comme li ma la wax rek, na woon fa woon rek, ndax dañu ne ndox du bàyyi yoonam. Waaw, Reug Reug moom na ko ñëpp ñaanal, ñu ngi sàkku ci ñëpp ñaan nag, comprendre nga? Mais nag xam nañ ne moom du ñuy ñoo ko mën a téye, ndax dañu bëgg ni mu reñee ci mbapat ba dégg ci daali, di ko reñee ci lutte avec frappe bi ba mu ngi ciy waaj a dégg daali, noonu lay reñee ci MMA ba dégg ci daali rek. Waaw, loolu moom amul benn problème.
Tamit maanaam tiitoo ne maanaam MMA bi mën na handicapé dara ci carrière bu bëri dóor bi, wala mu dem sax ba nangu ko, parce que MMA bi moom il paraît que moo ëpp xaalis.
Waaw, mais xam nga ñun xaalis moom bëreewuñ ko. Soo déggee ma naan bëreewuñu xaalis, maanaam mbër bi nga xam ne ba mu dalee bëre ba léegi amaana nit a ko téye di ko defal. Woykat bi Mbayang Lum daa am lu mu wax, dafa ne aucun mud ma ñëwta. Loolu li muy signifier mooy nit li mu am rek la mën a dundee, wërsëgam dong la mën a dundee. Waaw, te ñun maanaam xaalis dafa taxul ñuy sport. Sport dafa bokk ci ñun. Soo déggee ma naan sport dafa bokk ci ñun, Reug Reug, ki jur yaayam mbër la woon, ki jur paapam mbër la woon, rak magu paapam mbër la woon. Kon su bëree mbër la, su bëreewul mbër la. Waaw, même suñ làmb amu doon fay, Reug Reug day xel di bëre de. Waaw, day xel di bëre.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, tey bu ñu jógee foofu noonu, tey moom neen ngeen ne maanaam affiche bi ma gis fii sax, le roi de la lutte simple lañ fa gis, waaye nag mu war a bëre ak ki nga xamante ni tey moo di le roi du simpi, ni ñu ko mën a waxee, muy Guy Gi. Combat boobu noonu tey maanaam tey sa xam-xam bu gàtt rek.
Waaw, Guy Gi de lañ am. Waaw, mën nañ ko dakantale le roi du simpi comme ni ko ñëpp di waxee. Mais nag da di gis nga sport suñ koy wax rek xale moo tax ñu koy wax. Te Reug Reug moom Sénégal ñëpp xam nañ ne du ma la waxal dara, waaye moom mooy Mbappé bu Sénégal ci wàllu làmb. Waaw, moo tax loolu moom baat ak tontu lay doon rek.
Baat ak tontu lay doon.
Guy Gi daal leneen rek la am ci combat bi. Ñëw def yëfu dafam yooyu. Xam nga waa géej waay kontaan ci yëngal bi, mu ñëw daanu.
Mais Guy gi nag tom day ñëw yëngal, xam nga, jaagar jaagar jat beeg Guy Gi moo xam ne yow maanaam mosoo gis sax maanaam mbër bu ko mal mëne quoi, ñëw rek fekk ko nii rek taxañee ko, taxañ ko, taxañ ko rek yóbbu, loolu yombul.
Loolu am na, mais est-ce que xam nga ne yëngal Sénégal suñ doon def roi des arènes yëngal, Reug Reug jël ko. Reug Reug a ko dàq yëngal, moo ko ëpp condition, xam nga, moo ko ëpp lépp, moo ko dàq bëre.
Loolu daal nga gis.
Waaw, loolu moo am.
Moo am.
Te ñëpp dinañ seede loolu. Waaw.
Mais bu mu jóg rek, bon, du ma ne géej waaye dara ko, parce que combat bi il se peut mu nekk huis clos. Mais en tant que supporter tey maanaam tey naka ngeen di def bu fekkee ne combat bi dañu ko def huis clos, ñu xamoon leen ngeen daan ñëw nekk si ginnaaw moom moo xam nga di yëngal di yëngal, gars yi ne ci kaw di yëngal, maanaam buñ ko defee huis clos tey naka ngeen koy dundee?
Waaw, xam nga tey ñun déjà am nañ sens, ndax lu tax am nañ sens mooy suñu mbër champion Reug Reug miin na déjà huis clos, ndax moom la bëre keroog Singapour ci MMA bi. Donc loolu gan la ci Guy Gi, mais du gan ci ñun.
Du gan ci yéen.
Déedéet. Te ñun supporters yi, maanaam Reug Reug saa yu bëre, supporter am yi nekk Jaxaaw Jaxaaw la ñuy toll di supporter. Yaa ngi dégg? Ñi nekk Mbelu ngi tollu Mbelu ngi, ñi nekk Caaro yi nekk Caaro yi. Loolu moom garaawul.
Garaawul.
Loolu moom garaawul.
Du métti.
Vraiment.
Mais tey maanaam tey est-ce que personnellement maanaam tey am nga yàqin ci combat boobu ak combat boobu fi mu ko mën a yóbbu pour yow tey, lan la war a mun a andi contre Guy Gi pour mën ci génn?
Waaw, parce que nit yi dañuy jaawale ci fi Reug Reug nekk. Xam nga nit dina nekk fenn te fekk yow duñ la fa yeggali. Léegi Guy Gi nag Yàlla dimbali nañu, mooy doon suñu jaaruwaay, ñu laal ci gaay, ñu mën a bokk cour des grands comme niñ koy waxee.
Guy Gi tamit du ñeexu ñebe kenn, est-ce que xam nga loolu?
Ah, jour boobu de dina doon ñebe, dina doon ñeex. Jour boobu ñeex lay doon, ñebe lay doon.
Ñeex lay doon, ñebe lay doon.
Te ñoo koy fanaanoo, waaw. Lu leer laa la wax.
Waxu supporter wala daa am foo ko teg?
Non, waxu supporter am na, waaye Sénégal xam nañ liy am. Sénégalais yëpp am nañ li am.
Mais est-ce que tamit maanaam tey favori bi ñu leen di favori tey maanaam du dem ba tax ngeen naagu ci combat boobu tamit?
Non, parce que Reug Reug, yow seetaanoo sama bëre ak Reug Reug, man ak moom. Seetaan nga loolu wala seetaanoo ko?
Non, Reug Reug moom ku ko xam seetaan ko xam ne bërikat la.
Reug Reug du xeeb nit.
Te action sur action lay bëre. Looloo tax mu mën ñëpp, ndax poids lourd nga nekk ko ba pare, xam nga, takk sànni moom mooy nga def wéyale, xam nga, def caxabal. Loolu mën naa ne Reug Reug rek la ko Yàlla may ci poids lourd yi. Kon loolu moom, Guy Gi moom na mel ni kuy photo rek jour ba.
Na mel ni kuy photo rek.
Rek ñu ñëw def li ñuy def, jël ndam li indi ko caaro yi.
Def li ngay def.
Waaw.
Combat bi pour yow, si lan lay jeexee? Xeex, bëre wala lan?
Kaay ma wax la de, waxuma la sax Guy Gi, mais mbëru Sénégal yëpp, ñëpp nañ def attention ci Reug Reug. Ndax xam nga lan moo tax? Xam nga ñu bëri soo mënee bëree léegi, après sa xeex day réer.
Day nëbbu.
Te Reug Reug day bëgg teel a délibéré supporters yi. Xam nga, ay temps sax ma koy tooñe naan yow moom na nga gaaw a jege sa oto, su ma daanee rek nga taal daw yegg Castor gaaw, ndax nit yi dañ laa xam ak man. Mais loolu dafa nekk ci moom, maanaam.
Bëgg a jeexal daal.
Reug Reug day bëgg a jeexal, moo doon taxoon du xeex. Léegi nag dama ko ne del xeex ba mu saf sap, ndax wane nga bëre fu ne.
Waaw, duñ ko dóor mu wàcc.
Du Guy Gi mooy dóore muy wàcc. Guy gi daa mën Guy gi daa mën a dóor kenn.
Day dóor, day dóor de. Mënul dóor Reug Reug.
Guy gi man ak moom suñ jàkkaarloon sax du ma dóor.
Man loolu lépp dama ko seetaan. Xam nga yow sama toomaa nga, du ma seetaan loolu. Waaye en tout cas daal, Guy Gi Reug Reug daal, arbitre sifflé, Guy Gi jat li muy jat. Mbaa du jàpp loxo Reug Reug.
Est-ce que dinañ ko may sax mu jat? Ça la question.
Prip tip, arbitre ne prip ngeen.
Prip dip kay la Reug Reug gën a garaawee. Wala yow gisoo woon Reug Reug ni mu defoon Nigérien bi? Waaw, CEDEAO.
Arbitre ne prip rek mu.
Mu daw, mu tatafu ko, wàcc jël ko ci suuf, génn ak moom ci kaw.
Yéen ba ci kaw.
Yenu ba ci kaw, dóor ci suuf, te loolu mooy baatare baatare baatare.
Baatare baatare.
Reug Reug doo nga koy def ci mbër yi de, yenn mbër ba ca kaw nga dóoree benn loxo.
Benn loxo.
Mel ni koy mariage. Loolu de Omar de laa gis mu koy def.
Waaw, gis naa de mu def ko ay mbër si mbapat bi moom, waaye nag lii moom combat bëri dóor.
Ah, am na ñoo xam ne tamit jàllale nañu fi leen fi de. Waaw, xam nga li mool yi di wax as.
As as gaal.
Waaw, as. Am na ñu mu fi as de. Reug Reug kay sëñ bi. Chaque jour sax damay naan gars yi li muy bëre ci poids lourd lañ ko mën a gisee. Moo tax nañ ñu dimbali rek ngir Yàlla. Suñ daanee Guy Gi nag, nañ ñu dugal fi ñu bokk. Waaw kay, xam nga fi ñu bokk, n'est-ce pas?
VIP.
Ah, VIP. Koo fi jàpp ne mooy VIP, Reug Reug ay VIP am fi mu toll nii.
Fi mu toll nii.
Lu leer laa la wax.
Mbaa du yéen comme da ngeen am benn combat MMA, ñaari combat MMA rek foog na yéen a mën Sénégal, yéen a moom réew mi.
Ñaari combat MMA bii mooy ñett. Bi ñu war a daan nii, Marcus Almeida bi. Brésilien la. Na esperar. Xam nga li ñuy wax na esperar ci espagnol. Day xaar. Waaw.
Combat boobu xanaa di nga dem de bokk. Comme Singapour bi moom amoo woon ngeen bu dem.
Non, Singapour moom ñoom seen loi réew moo métti quoi ci nit ki ñëw pour voyager dugg sa biir réew. Ak corona bi nii nga xam ne nii soo demaan, xam nga, il fallait que ñu xaar lool la, quarantaine la ay 14 jours tamit. Dafay toll foo xam ne jaru ko, mais bii moom ku ma dëgg foofu ne ma mas. Waaw.
Nga waaj rek war a dem rek sol sa costume.
Waaw, def jël avion.
Comme Brésil la nga dem di làkk espagnol.
Bu baax di leen naan Waaw, di ko naan, di leen naan no puede nada con mi luchador Reug Reug es el jefe de todos luchadores.
kay, di làkk nga ñëw di ko jotali.
Todos mundos lo conozco. El jefe Reug Reug.
Xeex rek.
Dafa leer.
Dafa leer.
Waaw.
Mais bu ñu jógee foofu noonu tey, maanaam tey lan ngay tàggatoo rek si ñuy seetaan Boucar bu Reug Reug di ko gis muy yëngal, xam nga mu neex ñi amaan nag sax, maanaam tey mënoo neex ñëpp, mais tey maanaam ñi lay bëgg, parce que yaakaar naa ne da ngay toog fois ngay dox si mbedd mi wala nga yor sa oto sax, nit di gis la à travers maanaam tey yëngal gi nga yëngal wala bëgg bi nga bëgg Reug Reug di la si bëggee. Loolu ban appel nga si lancé waat?
Waaw, ñooñu moom dañ leen di naan jaajëf rek. Vraiment, ndax comme li nga wax, nit moom amaana pour nga neex ñëpp sax jafe na. Mais nag wax dëgg fa la man moom bëriw may noonu. Xanaa ku bañ. Ku bañ nag nit mënoon ci moom dara. Wala ku siisu. Mais Yàlla def na ñëpp laa amal jàmm. Ñëpp nag, muy mbëru simple yi, xama ñenn ñi mbëru lutte avec frappe yi, ñu bëri dañ may fekk ci sama liggéey soxla ma. Kon nag ñooñu damay naan ñëpp rek jaajëf. Waaw, di leen jaajëfal bu baax nag, di nuyu waa sama waa village Jaxaaw ba ma jóge, ndax ragal féete moom day xañe wërsëg.
Neel ba ñu jóge.
Ah waaw, mais man maay borom Jaxaaw.
Jaxaaw moom, Jaxaaw fi mu toll nii, li ma métti rek mooy que ne ñu bëri sax léegi dañuy jaawale Boucar yi, parce que xam nga te Jaxaaw moom maa ko moom. Mais nag bàyyi ma may la fa tuuti rek, ab wàll bu ndaw rek.
Ah waaw, aca kon nangul naa la ko.
Ñu séddoo ko rek.
Waaw, nañ ko séddoo rek, waaw. Waaw, nañ ko def ni gâteau kon.
Kon ñu ngi nuyu waa Jaxaaw si.
Waaw, ñu ngi nuyu waa Jaxaaw Siin ñëpp. Li ko daggee Jaxaaw, Mbelaka Jaw, Jawle ba Caare, Caare Njal gi dëkku Pape Sara.
Sa boy bi.
Waaw, sama boy. Sama Sama poulain la.
Sa poulain la nag.
Pape Sara.
Boobu moom de maanaam daf la bëgg ba nëbbu ko quoi.
Pape Sara daf ma ni ma bëggee Reug Reug, noonu la ma Pape Sara bëggee.
Boole ci xam naa daf la fantam.
Waaw, ah tamit dama toj dëkkam. Jamonoy nawetaan bañ tuddee ma foofu ay guitare. Xam nga kon loolu joueur professionnel la koy def. Looloo tax nag. Looloo tax mu bëgg ma.
Kon maanaam tey rek le dernier mot, xam naa ne du ñàkk sax nga laal tuuti séeréer ak tuuti espagnol.
Waaw, comme niñ koy waxee rek. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp. Du ñàkk moom, xam nga rek dañu naan nit moom soo ko fekkee ci li mu doon, foog mu wane ci boppam. Maa ngi jaajëfal ñëpp. Di gërëm sama mbokku séeréer yëpp. O fogole séeréer maxey simna nuun, mi o Boucar Dione moƴo andel no gon Bouya, supporter Reug Reug. I maxey ziare a waa Jaxaaw, xam nga waa Felaan, waa Njokel fe gen ma, waa Marut, waa Mbelaka Diaw, jeune ke football oguma nawetaan tout da andaam, maxey ziare a den fop. Waaw, loolu tamit mooy loolu, mën nañ ko wax ci espagnol. Waaw. Ha salido toda la gente que vivo en el campo Jaxaaw Siin, ¿me entiende? Comme la gente de Jaxaaw, de Thiaré, de Njokel, de Felaan, lo que jugado este momento que jugado fútbol, ¿me entiende? Vale. Gracias a todos.
Maa ngi lay bëgg.
Ziar naa la.
Di jox gars yi rek rendez-vous, waaw, ba beneen yoon rek, incha Allah.